Ci mbiru Moustapha Dramé. Moustapha Dramé, xam ngeen ko, dalaloon naa ko fi fan yu néew. Moustapha Dramé Yàllaay Kese. Moustapha Dramé Yàllaay Kese nag, pour yéen ñi ko xamut, moo nekk nii. Kii mooy Moustapha Dramé, kii mooy Yàllaay Kese. Moustapha Dramé mi, leer na leen ne Moustapha Dramé, leer na leen ne fan yële invité woon naa ko fi, mu demoon prison di Saalum Saalum. Ma yërëmoon ko lool. Dafa am benn acte boo xam ne dama ko doxale ak moom. Li tax ma doxale acte bi ak moom mooy ne jullit la, Saalum Saalum la, waaye taalibe Cheikhu Tidiane la. Yéen a ngi dégg? Jullit la moom Moustapha Dramé, taalibe la. Ma invité ko fii. Invité ma waxtaan ak moom. Mais balaa invitation bi, dama jàpp ne nit ku nekk ci àddina dafa mérito plusieurs, plusieurs chances pour mën a dund. Ma waxtaan ak moom. Mais balaa invitation bi, dama jàpp ne nit ku nekk ci àddina dafa mérito plusieurs, plusieurs chances pour mën a dund. Ma jàpp it ne mag naa ko, mën naa ko conseiller. Ma waxtaan ak moom pour jéem koo xelal yoon boo xam ni bu ci tegoo te jaar ci, àddunaam dina jagaat, lim bëgg dina ko mën a am, te dina defar ay erreuram. Ma indi ko fii, teg ko ci kanami àddina, moytul ko questions yu bari, question yu bari. Seetlu ngeen ne laajuma ko Moustapha Dramé, bugguma ko koo laaj, ndaxte doomi aadama su ko Yàlla tegee nattu, li anglais naan "You cannot kick a man who is already down." Nit ku nekk ci suuf, Sénégal rek ngay dem ñu koy gën a sëlëm suuf di ko weq. Nit bu nekkee ci suuf, danga koy jàpp, yëkkati ko mu jug, mais doo ko gën a tëddal. Alright, ma invité ko, may ko porte bu mu génnee, defar communication. Mbirum Moustapha Dramé, bi ma ko invité fii, ma fexe ba mu jaar yoon, ngeen dégg ko yéen ñëpp, mu ne moom bu sañoon, forgive her, she's not a man, she's not a woman, she's a man. I know who is behind that profile. Let me just deal with the shit. I know everything what's popping on TikTok. Moom Moustapha Dramé mu ne bàyyi na lam nekkee woon, mooy plaignant yu bari. Képp koo xam ne victime Moustapha Dramé nga, bu la neexee mën nga def demande, waaye bugguma ku fi ñëw di ko xas, xasloowuma ko kenn. Bugguma ku fi ñëw di ko saaga, saagaloowuma ko kenn. Awma TikTok bu ñuy taf nit di saaga ak a xas. Képp koo xam ne dafa jote ak yow ci mbirum sëriñ mi muy def, lekk sa xaalis, nga nekk victime am, Yónnee ma preuve yi, ñëw fii ñu wax ko ba àdduna xam ne kii dóorkat la, ngir ñeneen ñi mën a moytu. Mais bu ko fi kenn saaga, bu ko fi kenn xas. Li tax nag ma def lii mooy man dama ko invité mu ñëw. Yéen ñëpp ngeen may dégg, yéen ñi may topp. Ma ne ko, moom Moustapha Dramé, ma ne ko bés ni ki tey man jël naa garantie. Képp koo xam ne jëflante na ak yow, maay garantie bi. Nit ñi wóolu ko ngir man. Yéen ñëpp yéen a ngi koy fekkee. Léegi nag ci diggante bi am suma benn taalibe boo xam ne dafa yëkkati téléphone woo Moustapha Dramé, jëflante ak moom. Mbës, su fekkee yaa ngi seetaan, baal ma nga yónnee waat ma capture yi waa ji lum la yónnee ak ñaata la. Bu dee yaa ngi seetaan, yónnee ma ko s'il te plaît. Man dama xëy supprimer suma mbooleem message. Yónnee ma ko, envoyé ma transfert waa ji ak lépp s'il te plaît. Léegi bi nga xamee ne invité naa ko fii, dalal ko ci suma plateforme bii, dama bëggoon image am set. Ndax man Cheikh Ahmed Cissé, yéen ñi amee, yéen ñi Moustapha Dramé lekkal yépp, jël leen suma numéro bii ngeen yónnee ma ko: 78 471 57 01. Def leen loolu. Am na Gambien sax bu ma xulooloon ngir mbiri Moustapha Dramé, woo naa ko nii pour jéggalu ko, waaye jotuma ko. Amérique fii la nekk. Am na ñu ma woowoon ni tamit, faalewuma leen. Léegi kii bim ñëwee fii, moom Moustapha Dramé, ma waxtaan ak moom ngir image bi yàqu mu defaru. Ñépp a mérito deuxième chance. Man buñ ma mayitoon deuxième chance, duma sañ a toog taal TikTok ba nit di ma seetaan. Fii kenn bonul, waaye kenn baaxu fi. Boo saxee ci lu bon nag danga bon, boo saxee ci lu baax danga baax. Doomu gor la, nawle la, te man mii jëflante ak moom, man mii jëflante ak moom, jàppante nañu sekk lu bari, mu xam ko, ma xam ko. Yoon jàpp ma, mu ñëw fekk ma ci kaaf ba fa ma yoon jàpp, dóor ma xaalis, dem yoonam. Ma di ko topp, di négocier, di neexal ba defal ko fi vidéo, mu fay ma fayin bu bon. Kon man victime am la. Imaginel nga xaritoo ak nit, moom Moustapha Dramé, ma nekk ci loxo yoon, mu fekk ma ci kaaf bi, mën maa dóor xaalis. Ma nekk ci biir kaso, suma papa feebar, soxla ko, ma woo ko, jox ma suma xaalis, mu di ma fenal ba ma génn kaso. Ma may ko pendant 6 semaines pour mu delloo ma suma xaalis. Moom Moustapha Dramé joxut ma ko. Ma jël suma yoonu bopp, mu jël yooni boppam. Képp ku ñëw na ma Moustapha Dramé laa ameel xaalis, moo ma ameel xaalis, ma ne la suma yoon nekku ci. Bim lay ñaanal, woowuloo ma, tàggu ma. Bi nga koy jox sa xaalis, woowuloo ma, tàggu ma. Kon su ma yoon nekku ci, duma ca wax, duma ci def. Loolu di dem, di dem, di dem ba Yàlla nattu ko, mu dem kaso. Kaso du këru ñu bon ñi, këru ñiy def njuumte la ak ñi Yàlla di nattu. Coow li bari ci moom lool, escroquerie, million million. Ma muñal ko ba mu génn kaso, ma woo ko téléphone, ne ko: Moustapha, mu ne waaw. Ma ne ko: defoo ci réew mi lu nit deful, jugal nga génn, nga siggi xoolanteeg nit ñi.
Dinaa la invité live. Waxeel nii, defeel nii, defeel nii. Boo ci jógee soppeekul, soppil sa jikko. Rawatina client bu la wóolu ngir ñaan. Moom Moustapha Dramé, Yàllaay kese. Ma wax ko ko, ma ne ko boo fa jógee def ko société. Bu la nit woowee nga ñaanal ko, jox ko bagaasam mu dem, lay nangu ak la dul nangu, benn sëriñ mënu koo garanti. Loolu benn sëriñ mënu koo garanti. Ma foog ne Moustapha bàyyi na, ñu waxtaan loolu ba d'accord. Mu jox ma kàddoom, ma wóolu ko. Ma wóolu ko, ñëw fii taalal ko suma live, joxe numéro am, raxas image am, yëkkatiwaat ko, jàppale ko. Ndax dafa bokk ci société bi, dafa war a dund, te du mécanicien, du chauffeur, du boucher, moom sëriñ la. Ma waxtaan ak moom ba mu jox ma kàddoom, man ma joxe garantie. Nit ñi wóolu ko ngir suma kàddu man, moom Moustapha Dramé, Yàllay kese. Mu am nag koo xam ne suma xaritu xarit la. Mu woo Moustapha Dramé, Yàllay kese, ne ko waa yow lii gudd na, nu may liiree lii? Yónnee Russie rek ñu dem teg ma àddunaay coono bi ci liirum Russie. Man nga xam ne lu yomb lay wër. Xaw ma lii, xaw ma lii lan la sax. Xaaral ma wàcc si bii ba xam na dinaa ko xam. Mbës, xaw ma lii, mënuma koo liir. Wa bindal ma rek lan la. Reçu bi yëpp la kii photocopie. Xaw ma lan la nii, ñetti reçu yi xaw ma ci dara. Yaa ngi may seetaan, dimbale ma, suma xel mi neexut. Li ci nekk dafa bari trop, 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 trop pour ma sëgg ci reçu yi. Waaw, lii moom daf may sonnal. Non, duma tudd turam. Pour lan may tudd turam? Dimbale ma rek nga bindal ma lan ak lan la, s'il te plaît. Wax ko mu bind ko. Bu dee mu ngi may seetaan, mënumaa liir lii, dafa sew, dafa bari. Kuy live du mën a sëgg ci trois pages di liir, du mën a nekk. Na ma dimbale. Moom Moustapha Dramé mu lekk xaalisu benn xaritu Mbës. Mu ne Mbës ne Moustapha Dramé laa dégg, ndax man Cheikh Ahmed rek laay topp. Waaye Cheikh Ahmed moo wax ne garanti na ko, ku jëflanteeg moom, moom mooy garanti bi. Waa ji yëkkati xaalisam, xaalis bi nag ni mu toll mu ngi nii. Waaye lii Mbës yónnee ma mënuma koo liir, na ma ko bindal rek, na wax ak waa ji mu bindal ma ko. Waa ji yónnee ko 273 000,63 francs. Xam nga pour lan la ko ko yónnee? Gis ku mu bëgg pour mu ñaanal ko ci, mu takk ko ngir farata ak sunna. Moustapha ne mën na ko. Bam ca jógee da koy woo, du ko jël. Barki démb am Gambien bu ma yónnee, tey laa supprimer, gisatuma numéro, xamatuma anamu. Keroog beneen jigéen woo ma, ma xuloog moom. Ah, yaa ngi nii, kaay yéegal. Waxoon naa leen démb ne bu fi kenn yéeg di ko saaga ka xasta jotewut ak yow. Képp koo xam ne danga koo jox sa xaalis mu tiriyande la, man kooku laa fi soxla. Kum joxul xaalis, seetaanal, déglu te yow da nga xam Moustapha Dramé.
Oui, xam naa ko bu baax.
Ok, fan ngeen xamante, nu ngeen xamante ak lu ngeen sekk?
Maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci ligne bi. C'est la première fois sax may doog a dugg si yu mel nii, parce que thème bi dama cee bokk. Man dama daan seetaan TikTok rek, dem live yëpp laay seetaan, mais man duma commentaire, duma saaga, duma wax nit lu ñaaw. C'est la première fois sax tey la ma mës a dal may dugg ci live di wax. Moustapha Dramé, maa ngi ko xam jamonoy 2019.
Ci laa ñëw fii Maroc, fekk dama doon seetaan presque booba TikTok yi nii mu mel nii, ay live yooyu yëpp man xaw ma ko woon. Ay YouTube daal laa daan seetaan te daaw ma si sax yàgg parce que aw ma temps boobu. Yenn saa yi su ma duggee ci YouTube bi may seetaan muy wax ay émission am, loo xamante ne daal man pour man jàpp naa ne kii li muy wax lu dëggu la, ak wax ji ni mu teeye ak ni mu dale ak ni muy giñee ci alxuraanu karim, yooyu yëpp daal mu koy wax. Man tamit ma jàpp ne kii li muy wax dëgg la. Ñuy waaj a tabaski jamonoy 2019, ma woo ko téléphone. Xam nga day am numéro bu muy dugal. Ma jël numéro bi woo ko, fekk dama am lu ma jaaxaloon ci sama yaram. Saa yu ma nekkee ak nit bañ waxante waxu takk rek, kooku daf may wor. Wor yi bari ci sama kaw lool. Ma amoon ay jafe-jafe yu bari nag, sama wàllum tëju, sama yaram, affaire yooyu et tout. Benn jour ma daan ne: "Ah, kii de xam naa ni muy waxee nii, xaaral ma jël numéro, ma tànte ma wax ak moom ba xam peut-être su ma ko waxee sama soxla, moom mën na ma cee jàppale ci wàllu ñaan."
Yi ma nekk di gis ci ay victimes Moustapha Dramé def ko, commencé par 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ba biñ koy arrêté, 2025 ba bi mu génnee, maa ngi leen di seedeel ne man Cheikh Ahmed Cissé, képp ku déggoon ma ne jël naa garantie ci Moustapha Dramé, na nga xam ne dakkal naa ko. Te li ma leer ba leer ma mooy, xam nga li ngeen gis nit ñi di dugg fii moo leen di wax ne Sénégal sérieux wut. Ay victime ñu lekk seen xaalis, seen yaakaar tas, ma ñëw pour xeexal leen justice, ngeen di ñëw di xàqataay di ree. Man kenn ci yéen duma romb ci mbedd yàpp ma, waaye respecté leen victime yi. Am na yoo xam ne dara jaru ko. Nit doo caaxaanee sentiment jàmbur, nit doo caaxaanee alalu jàmbur. Da ngeen foog ne yenn yi TikTok la nii rek. Non, lii dafa sérieux, dafa concerné ay jigéen yu liggéey seen xaalis am yaakaar mu lekk ko, mu concerné nit ñu feebar. Ngeen romb nit di def live rek ngeen yéeg pour kaf. Ngeen foog ne man ngeen ko def. Maa ngi gën ci ko bind suma bakkan, defu leen ma ko, ndax xam ngeen ma bu baax ne dara safuma. Mais nag àdduna bu mbir sérieux danga koy def mu sérieux. Du waxtu ruube, du waxtu kaf, du waxtu ree. Wax naa la lu leer, bëgguma ku fi ñëw yéeg di ko xas te fekk defut la dara, ndax doo wax ne dangay xeex dëgg di tooñ. Bu laajuma nit avem daf la tooñ, victime am nga ñëwal wax nga sensibiliser, buñ paree ñu yóbbuwaat ko ci justice, ñu seet lan lay yoon di àtte ci moom. Mbir bu sérieux da ngeen koy jox sérieux. Mais xam ngeen ne bu fekkoon du lu sérieux toog rek ruube, maa leen gën a immature, maa leen gën a ñàkk fayda, mais nekkuma ci caaxaan yi ngeen nekk. Du man nag, mais respecté leen victime yi. Du man. Man bu leen neexee ma taalaat ñu ruube ba suba, yéenay daw, mais du ma daw. Mais dafa am ay nit yu sonn, dafa am ay nit yu nekk ci jafe-jafe. Ku leen ko teg? Moustapha Dramé. Ginnaaw bu mu génnee kaso ba ñu foog ne soppeeku na, tey la gën a nekk trian, tey la gën a nekk sàcc, tey la gën a nekk tappalekat. Te wallahi azim, billahi wallahi tallahi, bi ma bépp preuve yónnee ma jour bi mu ko capturé suma live, jàpp suma kàddu man ba wóolu ko, may ko chance, yónnee ko xaalis bu toll noonu ci noob. Man ñëwuma rek taal live de, déedéet. Dama yëkkati téléphone woo Moustapha Dramé, waxtaan ak moom. Dama ko vocal, mu tontu ma vocal, ma transféré vocal yi victime bi. Ma ne ko: "Lan nga bëgg ñu dox ci léegi wala ñu bàyyi ba àjjuma?" Victime bi na ma muñal ko, suturaal ko ba àjjuma. Muñal ko, suturaal ko ba àjjuma. Ma xaar ba àjjuma.
Fajaru àjjuma ba àjjuma ci guddi, Moustapha Dramé messaasul, Moustapha Dramé wootewul pour respecter victime am wala mu respecter man en tant que magam, ne ah, Cheikh Ahmed, jamono de moo ma dab, li ma yaakaaroon àjjuma ba wax la ko, aw ma ko. Mais nit nit la. Docteur jàng na ba am lijaasa, opéré nit mu dee. Sëriñ bu mag bu ngeen fi gis am na soxla bu mu ñaan Yàlla ba dee te fajuwut. Moustapha Dramé nit la. Waaye manque de respect bi, manque de considération bi, nga am victime mu muñal la, di la topp, nga di ko bañ a jël, mu boole laak man mi leen boole woon, ma woo la nga ñaan ma ba vendredi ba tey samedi, nanguut a def benn effort. Moo tax woowuma ko, message ma ko, tontuwuma ko, lijjantiwuma ko, ndax mag bu amee sutura moo ko may boppam. Kon beneen yoon ma waxati ko, yéen ñi nekk ci demande yi, respecté leen victime yi. Su ngeen amut lu ngeen jotee ak moom, ngeen wàccee seen demande. Doo nekkuma ci jouru kaf, nekkuma ci jouru reetaan, dama nekk ci lu sérieux. Dama nekk ci lu sérieux. Moustapha Dramé lii mu nekkee daf koy arrêté. Daf koy neex mu di ko arrêté, daf ko naqari daf koy arrêté. Loolu amu ci choix, munu ci dara. Mu neex ko mu naqari ko, daf koy arrêté. Te dootul am beneen victime. Beneen victime dootul am.
Moustapha Dramé man lu ma du ma wax sax man la kii, mais dafa am sama benn, sama jabaru mag, rakkam, sama jëkkëru mag rakkam bu feebaroon nekkoon foofu Italie. Moustapha Dramé ne mën na kaa faj ci 7 jours, mais nu mu ko dóoree mooy 7 jours yi leeralu ko, da nga wax mën naa ko faj ci 7 jours rek. Ñu ñëw premier jour, mu jox ko ay garab, mu ni ko mu joxaat ko rendez-vous lu mat 15 jours. 15 jours yi bi mu matee, mu ñëwaat, mu ne ko léegi, ñu ne ko ñun tam ñu mu ñëw rendez-vous ay quatre fois daal. Mu ne ko léegi 7 jours yi mat na, presque def na un mois. Mu ne noonu 7 jours yi demeewul noonu. 7 jours yi nu mu demee mooy maanaam par rendez-vous la, rendez-vous bu nekk dañuy compter benn jour. Nga xam te ni 7 jours yi mu waxoon daanaka day mat ay 3 wala 2 mois da koy mat. Noonu la.
Ñaata la lekk ci sa jabaru mbokk mi? N faamara Diba, a be ɲaadi?
N be jaŋ, Mr. Ceesay, i be jaŋ.
Ah, maa ngi nii rek, nakam nag, yaa ngi cool?
Suma, I'm from Farafenni, waaye suma Olof bi setut noonu noonu.
Jéemal olof rek, loo wax neen ko dégg, wax ko ci olof.
I can speak in Mandinka or
Déedéet, waxal olof rek, dinañ ko dégg. Li nga mën ci olof, li nga doon wax ak Moustapha rek, waxee ko ak ñun, dinañ ko dégg.
Okay.
Don't worry, the essence of communication is understanding. Dinañ la
Yeah. Man, I follow you a lot all the whole night, even last night with the whatever. But I follow you a lot, daal. I'm one of your followers. But with regard to this Mustafa Drame, if the one, that's the one you are talking about, because I've not listened to the whole story you start saying, but the Mustafa Drame I know in Senegal, he need to stop. Because man dama am xariti one Malian friend. I'm not gonna mention the person's name here.
Is it this Mustafa Drame?
Yeah. It's Mustafa Drame in Dakar or Kaolack. Yeah, it's him. Yes.
Mustafa Drame bii la.
Bii la, it's him. I have
Waxal loo mën ci olof rek, wax ko ci olof rek, noo ko waxee rek baax.
Waaw, man audio, ay audio yu bari laa fi am. Man, I live in UK, but because I'm like you, I fight for the boy, the Malian guy and his Gambian friend. I fight, dama ko dimbale, dimbale, dimbale Mustafa Drame. Fu nekk laa ko yónni audio yi mu de yónni janxa bi. Kooku Malian bi la. Waaye Malian bi ak Gambian bi ñoo sëy.
So jànxa bi kooku dafa dem si Mustapha pour mu dimbale ko daal. Moom dafa jot ak famille am yi, dañ they have a, everybody have a, like, mu dimbale ko daal. Yaa ngi understand? Pour mu dimbale ko. Léegi bi mu nekkee si Mustapha Dramé, Mustapha Dramé, according to liñ wax, Mustapha Dramé daf ko liggéey. So jànxa bi daf ko dee yónni, daf ko yónni up to 10,000 pound la ko yónni, 10,000 pound. Loolu nekkul ne dama ko dee wax ni just for the sake of saying. I have all the receipts and everything. Jànxa bi su ko yónnee, we have the receipt and the audios. We have the audios. I'm gonna send you this one by one. I'm not rushing into this. So léegi Malian bi mu ñëw si man, Malian bi, because moom déggut soose, moom ak jabari Gambian bi ay Olof lañ dee laak.
Ñaata la Moustapha Dramé lekk ci moom all total?
Up to 10,000 pound ako liñ am si receipt yi.
Liñ am ci receipt yëpp 10,000 pounds.
Waaw, because moom su demee si account am bi su ko withdraw, this man, he will go and with kooku daf ko dee yoon, daf ma dee yónnee message sa waay tey lii la yónni Moustapha Dramé. So mu deg si account am bi, so dañ ko count up to dem na ba 10,000. So yaa ngi understand? So boy bi mu ñëw si man, mu explain ma story bi yëpp. Ma oo ndaw si bi, ma ne ko please na nga bàyyi Moustapha Dramé because sa jëkkër ñëw na fii, mu ne kontaanu si yow. On few few occasion daf dee ñëw si yow, daf dee ñëw si kër muy fekk yaa ngi video call ak Moustapha Dramé. Te lim la the situation lim la dee find in that situation, jigéen boo xam ne dafa dem sëy waru koo def. So ma contact man tam, I did stand, ma contact Sénégal, few people I know, ma contact leen ñoom Jimbori, waaye ñoo
Influenceurs yi ku mel ni ñoom Jimbori ñu laaj la xaalis.
Ñoom Jumbo.
Ñu laaj la xaalis.
Ñoom Jimbori.
May ma, may ma, may ma, hold on please. Kii li muy wax mooy, No, I'm translating to my viewers. Kii li muy wax mooy Moustapha Dramé dafa jotante woon ak benn jigéen bu nekk Angleterre. Léegi mu liggéey jigéen bi ba jigéen ji amut sagoom.
Waaw.
Jigéen ji lim ko yónni lu ci 7 849 000,647 francs CFA. Mu ne mu nekk di jokkoog ndaw si, jokkoog ndaw si ba jëkkëri ndaw si am problème ci Moustapha Dramé, jokkoo bi muy jokkoog ndaw si, ndax da daan wax ak moom appel vidéo, ñu koy fekk ci anam goo xam ne anam boobu jigéen waru koo waxee góor, rawatina jigéen ji sëy. Maanaam daal ci gàttal, bu ma mënee ëppal wax ko, ñu daan kattante ci vidéo. Lu demee noonu la, parce que génnee ween ci la bokk, génnee làmmiñ, raay sa bajo, maanaam ci anam boo xam ne daal jigéen buy sëy waru koo waxee góor. Léegi nag bi waa jii nii duggee ci mbir mi, muy woote Sénégal ay influenceur pour ñu dimbale ko ci cas bi yi, waaye xaalis bañ ko doon laaj moo cher ba mënuta am ku ko waxal ci cas bi. Maanaam daal pour nga nekk victime, ñu déglu la, àdduna xam ne victime nga, léegi da nga war a neex la daal fay. Loolu lay wax nii.
Can I go on?
Waaw.
Okay, after that, there's another one Senegalese ku nekk fale, dañ ko dee wax Princess, is on TikTok. Mu ngi dëkk Belgium. Kooku tam daf dee fight for the people. Kooku fayuñ ko dara, waaye kooku dafa try try. Kooku sax moo ñu jox number Jumbori. Bu ñu contacté Jumbori, mu ne ñu ne yéen seen case bi dafa sensitive trop. Pour ma mun a dugga si, da ngeen ma fay xaalis bu bëri soo leen ko munta. Jumbori sax dama ko dee yónni, like léegoo léegi ñu yónni ko ay 100 pound or 200 pound just pour like ñu kind of like threaten Mustapha daal pour mu bàyyi, because man call naa ko, mu ne ma man yow soo ma laalee yow xamuloo ki nga laal. Ma ne ko man suma maam mooy Wali man di ba càkku Farafeñe, mun loo ma dara, doo ma mun a man, mun loo ma dara. Jigéen nga, jigéen bi nga mun a def dara, waaye not me.
I live in United Kingdom for 22 years this year, Ahmed. You know what I'm saying? So ma ne ko, man, I'm not scared of anything. Waaye li ngay def nii, danga, you are using this advantage on this poor woman. Ma oo jànxa bi mu ñëw suma kër. Dama dee liggéey night, fi ma nekk nii night shift laa nekk. Ma wàcca, ma dem, su ma demee, su ma àggee suma kër, boy bi daf dee ñëw 9 o'clock, dama ko dee fekk suma bunti néeg bi. Ñu waxtaan ba 1 o'clock. Tuuti ma am mental stress sax. Dama boy bi, Mustapha, yu mu ko dee yónni yëpp, I still have the messages. Danaa la yónni some of these messages, you listen to them. So boy bi ma wax, ma translatal ko, because moom déggut soose, déggut olof. So Mustapha lim ko dee yónni jànxa bi, boy bi xam nga lan la def? Daf dee bàyyi beneen phone am bi foofu, mu di ko record. Moom daf dee jëli phone am bi rek, mu dugal ko si ron sofa bi rek, di ko record. Mustapha yum dee video call ak yu, daf dee wax jànxa bi sax, soo ko bàyyee tey tey sax, soo ko bàyyee, man danaa la takk. Xam nga, Ahmed Cissé, Mustapha lan la def? Léegi jànxa boobu léegi fi mu nekk nii sax, demu, du dee dem liggéey sax. Te boy Malien bi is a good horse. Tak, tak. Waaye Mustapha bi, Mustapha dafa erode jànxa bi, erode ko, erode ko, xaalisam bi yëpp jeex. Ma call mbokkam yi, ma call brodam si, brodam yi nekk Gambia, gars yi ñu call ko. Ñooñu ay waa ñoomi lañ. Ñu call Mustapha, ñu ne ko bàyyi li ngay def, bàyyil suñ rakk bu jigéen bi, bàyyi ko li ngay def, danga koo liggéey nekk. Jànxa bi sax dama ko call, mu ne ma, dama ko call suma néeg, mu ne ma, "I know what I'm doing is wrong, but I can't help." Loolu la ma wax. Ma ne ko man dama, I just want to help you because sa jëkkër daf la bugga. Ku ko xam ne daf la téye on so many, many occasions, yaa ngi waxaa beneen góor di video call di ko wax ni, ma ne daf ko ne léegi man suma soo tasee rek, man next day man danaa la takk. Léegi kooku léegi sëyam bi tas na léegi. We are going into 2 years now. Mustapha léegi du ko dee call sax. Léegoo léegi daf ko dee call, dama bëgg a dem Gamo Kaolack, aw ma paas, yónni ma ay $200, ay 200 pound mu yónni. Ma ne ko léegoo léegi, ma ne ko maa ngi nii, maa ngi fii, maa ngi xaw ma.
Suñ ko toppee, cas bi du jeex. Mais li gën a garaaw, dafa am benn Sénégalais boo xam ne jamono bii may wax ak yow ni, mu ne moom mu ngi dund, waaye Moustapha Dramé rey na ko. Moom laa doon waxal, ma tëj micro bi. Mu ne moom mi ngi dund, waaye Moustapha Dramé rey na ko. Mu ne ma suma yaay daf lay seetaan te bugguma ñëw live di wax mu dégg ma, mu mere ma ndax musuma ko ko wax. Ndax am na jamono, am na jamono suma jabar feebar, am na jamono suma yaay soxla xaalis ma war koo jox, joxuma ko. Mu ne moom mënut a dugg live ndax xam na ne yaayam a ngi seetaan. Yéen a ngi dégg? Ma ne ko lan nga joteeg Moustapha Dramé? Mu ne jamono élection yi, jamono bi réew mi tàngee 2021, Moustapha Dramé lu mu wax mu tombé, lu mu wax mu tombé. Mu ne mu seetlu ko, mu ne ah, kii kat am na xam-xam. Because Nam Mfamara was taking my life down. So allowing him speak, my viewers go is not in my interest. Because du waxut olof, nit ñi mënuñ koo dégg. Man ñëwuma pour moom mu wàccee suma live, dama bëgg live bi ak nit ñi dégg li may wax, su ko waree wàccee day wàcc. This is the reason why I take him down. The most important of his message jàll na. So you ask and I answer. He needs my help, we can say that down. Waaye duma ko wax ci kaw mu wàccee live bi. Moom bi mu wàccee, 200 more people ñëwaat neen. Marabu International, woo naa la ba sonn, jëloo ma, maa tey. Léegi mu ne mu gis Moustapha Dramé bu waxee, moom bu waxee mu tombee, mu gëm ko. Mu ne ko suma jabar dafa feebar. Suma jabar dafa feebar. Parce que nekkuma fa, maa ngi Amérique, dama bëgg mu wér. Sëriñ bu ma ko fajal, ku ko ñaanal mu wér. Moustapha ne ko mën naa ko.
Mu ne ko yónnee ma sa loxo bi. Mu yónnee ko loxo bi, mu xool. Mu ne ko sa jabar nag bu jigéen bu ñuul bu biir moo ko war a faj. Pël yaa ngi koy jaayee tant te du wàññeeku. Waa ji waxaale ba sonn, Moustapha na ko dee loolu rek la. Mu jox ko 600 nangam mille pour nag bu jigéen bu ñuul bu biir. Non, sëriñ si garaaw neen. Maanaam sarax bi moom nag la, jigéen lay doon, bu ñuul lay doon, dafay biir. Dëgg la kay. Mu yónnee ko ko pare, mu ne ko 300 000 nga may faj, nga may fay pour ma faj sa jabar. Bi mu ko ko yónnee, Moustapha traumatisé ko. Waa ji mu ngi fii Amérique. Nee na ma maa ngi dund, waaye suma dund bi dee ko gën, ndax yaakaar gu tas gi, suma yaay bi ma laajoon xaalis joxuma ko, te suma jabar ba tey wérul. Avec ça nga ne yow taalibe nga, jullit nga, sa baay moo la nangam sa baay. C'est pas vrai, mun ta nekk. Nga génn ci lii yépp, am deuxième chance. Ma yaakaar ne di nga nekk nit, mais doon nit. Ngay gën a toroxal sa mbokki jullit yi, di gën a toroxal sénégalais yi.